Conditions yi c'est un peu difficile. Xam naa loolu ni mu ko gisee mu xaw ko peut-être da ko xaw a choqué en fait.
Mais est-ce que tamit moom tànnul piège état bu Sénégal?
D'accord.
Ndax koo xam ne yow yaa ngi préparé bi ñu waxee ba tey, yaa ngi wut ay preuve di dajale ne danga ko yóbbu CPI.
Ah, piège la kay.
Léegi yow nga ñëw fa nga xamee ne fekk nga fa ñi nga tëddal, nga ne ay blessures yu métti la ñu am te blessure par balle la. Léegi yow kooku ñu bàyyi ko mu génn. Xam nga man damay ne si barke Branco sax ci la ñu bàyyee maître Babacar Ndiaye. Mais des na maire bu Sangalkam bàyyee guñ ko.
Ouais, quand même. Ouais. Bàyyi guñ ko moom tamit. Ah bon?
Benn talib bàyyee guñ ko. Te ñoon dañ leen jàppandoo ci même mbir. Yow tey bi ma jàppee ma sàcc téléphone, yow nga nekk samay complice. Xanaa ki sàcc téléphone moom bu ñu ko bàyyee, complice yi ko jàppale ba mu sàcc téléphone nu ñu ko war a def?
Ñaari avocat yi daal lañ bàyyi ñeneen ñi.
Waa léegi loolu fan nga ko lan ban yoon nga ko mën a tuddee ci Sénégal? Xam nga dossier moom dossier la. Que kii impliqué si kii kenn impliqué si. Bu fekkoon tey Branco dafa dem ñu yóbbu ko. Deful point de presse, ñu jël ko jébbal ko justice française, ñu xool nuñ ciy def, di nga xam ne kii ba tey amul lu ñu koy toppee. Mais yow da nga ne kii mandat d'arrêt moom moo tax nga jàpp ko. Léegi teg nañ ko loxo. Le ministre de la justice def conférence de presse ne il est sous contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire moom lu waay gàtt jàng gàtt jàng xam ne doo génn ci dëkk ba nga nekk. Chaque 15 jours wala chaque un mois di nga dem ci bureau doyen des juges signé. Sa passeport dañ koy confisquer, doo dem. Loolu la ñu xamoon ci contrôle judiciaire. Mais peut-être que ne nag bii beneen jurisprudence la.
Contrôle judiciaire boo xamante ne da ngay génn réew bi dem. Te li Waaw, def point de presse, ñi la yóbbu ci contrôle judiciaire ñoom dëkkoo ci dëkk ba.
Waaw, ba pare teg ci def point de presse. Ba pare ña nga bokkaloon dossier bi, ñenn ñi bàyyi nañ leen, ñeneen ñi kii nañ leen.
Waaye quand même, quand même, quand même.
Xëy na bu fa dafay kii dafay signé ab kayit di ko jox GP ñu koy andi.
Doy na waar.
Moom jaaxal.
Mën na nekk.
Alors ñu jàll ci leneen.
Voilà, li ñuy jàll moom mooy grève de la faim bu Ousmane Sonko. Gis nañu ne waaye Yewwi Askan Wi bind nañu benn bataaxal di ko ñaan ngir rek mu daal di arrêté li nga xam ne moom mooy xiifal koogee pour mën a faire face au président Macky Sall. Ginnaaw 10 fan yoo xam ne wax nañu ne nag daf ko tàmbali xiifal ba ci jamono ji ma nga ci hôpital principal bu Ndakaaru ngir dem ay soins médicaux. Ay avocat am di maître Clédor, gis ngeen démb bataaxal gi mu bind daal ne Ousmane Sonko mi ngi tàmbalee am insuffisance rénale te li ko def rek moom mooy xiifal gi ci la ko jëlee. Loolu tamit mu mel ne kii di avocat Juan Branco tam moom daal dina koy wax. Ñu gis nag ministre de la justice moom ne dafa am jet partiel ak jet total. Daal di waxoon ne moom Pape Alé Niang jet total la def, waaye Ousmane Sonko ndekki na samedi, naan na café ba mu xaw a andi polémique. Léegi ñu ne daqal na peut-être grève de la faim bi, waaye ñi bokk ci moom génn andi ay leeral ne ba tey moom Ousmane Sonko mi ngi amoon grève de la faim. Léegi ñu laajte kat mooy wax dëgg. Parce que kee dañ koy jox rapport bu jógee ci administration pénitentiaire bindal ko ko. Ñii am nañu possibilité dem xool seen ay clients peut-être. Bu ñu demee tey ba mën a révéler bulletin parce que ku nekk xam na secret médical. Moom mii peut-être mi ngi doon wax keroog naan dafa feebar mais du ma ko wax. Mën na am fii mbir mi toll ak tiitaange gi ñu ci am, insuffisance rénale nga am ko. Déjà nekk sa état de santé du compatible ak prison. Déjà yaa ngi principal, mën na am nga tane ñu yóbbuwaat de prison. Peut-être que conséquences yooyu moom moo tax ils n'ont plus le choix ñu wane li nga xam mooy bulletin médical. Mais ku ne xam na ne am nañu am na ñu bari feebar mais non bi en fait pas bulletin médical, mais ñoom lii ñu jël feebar bi ñu wax ci foofu lañ ko jëlee parce que ñoom ils sont pas en mesure xam exactement lan moo jot Ousmane Sonko.
Mais bulletin médical bi lan lañ ci bind mooy? Waaw, foofu lañ ko jëlee en fait, foofu lañ ko jëlee waay.
Donc médecin bi moo leen di wax peut-être que ne lii moo ma dal, wala médecin bi wax ko Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yegg koy avocat am, ñoom tam ñu daal di alerter opinion nationale internationale.
Mais moment bii ñuy wax nii mi ngi principal ba léegi.
Mi ngi hôpital principal, ñu koy defal les soins.
Ah bon? Ah mais yéeme na nag quand même parce que parce que tamit 10 jours dafa bëri en fait, parce que comme ni mu wax rek, ministre bi ni mu génn wax ni Ousmane Sonko ndékki na,
C'est un peu critique.
Naan na café.
naan na café, ñuy weddi ko. Mais Ousmane Sonko bu fekkee boobu ba léegi lekkul naanul, mais waay war na doy
War na loof.
Doy na doy na waar ci
waar. Et puis maladie bi nga wax nii, nu mu tuddati?
Insuffisance rénale.
Waaw, mais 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 loolu bu fekkee ci kaso bi la ko dab, mais loolu baaxul ci santé en fait, surtout avenir am en fait ci wàllu politique.
insuffisance rénale. Baaxul ci santé am te grève de la faim sax mën na même benn jour baaxul, mën na découler ci lu bari. Waxuma la ak nag koo xamante ni def na ko 9 jours voire 10 jours. Donc comme je le disais keroog bi ñu ko doon wax bi ñu doon wax rek, ñi jege wala ñi ci mën a wax nañu jug wax ci balaa Waaw.
Nañu jóg wax ci. D'accord. Mais yow Ngoné, tey boo ko doon xelal nii quoi en fait ak fi situation bi toll ak xale yi ni ñu ko bëggee en fait.
Man moom xelal naa ko xelal, mais dama bëggoon andi précision bu ndaw muy li nga xam ne Clédor moo ko bind envoyé ma ko. Nee na client Ousmane Sonko arrêté wul grève de la faim bi. L'information contraire est mensongère. Maanaam kàddu yi nga xam ne wax nañu ne dafa arrêté Grève de la faim bi, loolee ay fen la. Tey la gën a déterminé ngir poursuivre li nga xam ne grève de la faim bi. Te gis na ne mi ngi am ay difficulté ci wàllum wér-gu-yaramam. Déshydratation la am. Maanaam ku ne xam na soo naanu ndox, da ngay déshydraté. Qui a provoqué un début d'insuffisance rénale et hypoglycémie due à sa diète prolongée. Donc loolu la wax ne moom moo jot client wam. Ne nag moom Ousmane Sonko mi ngi persister di demander à tous les détenus politiques ne xiifal gi nga xam ne tàmbali woon nañu ko, mu ñu daal di koy arrêté. Waaye tamit mi ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne jot nañoo jàpp wala jàppale Pape Alé Niang bu mu am libération am démb ci guddi. État de santé bi nag ñoom tiital na leen bu baax a baax, waaye moom loolu moo tax ñu daal di koy bàyyi ci hôpital bi. Kàddu yi maître Ciré Clédor Ly di génn kenn ci avocat Ousmane Sonko yi, moom moo ñu koy xamal.
En tout cas, bu nekkee moom li nga xamante ni moom la wax, parce que avocat en fait information yi muy am par rapport ak client am, xëy na ñeneen ñi duñu ko am, mais li mu wax bu fekkee ni noonu la demee, mais doy na waar en fait, parce que ñi ngi wax ni 10 fan, 10 fan du caaxaan en fait. Mais man dama sama problème mooy pour man bu fekkee dafay continuer grève de la faim bi, man lan la ko mën a apporter laa bëgg a wax.
Ah mais déjà lan la ko mën a apporter? Feebar na. Ouzin, insuffisance rénale du ay caaxaan.
Ay caaxaan.
Te loolu bu fekkee ne loolu moo am, après mun na am yeneen séquelles yoo xam ne dina ko am du yem foofu noonu.
Et puis c'est grave sax, comme nit moom bu lekkul naanul, parce que lekk ak naan c'est vital ci vie wu nit la bokk. Boo toogee ay jours lekkoo naanoo ba mu dem causer la insuffisance rénale. Donc puisque il a un combat à mener, il a des projets. Donc pour man c'est pas la solution. Boo demee, parce que nit ñi soxla nañ la peut-être boo amee sa programme défini et tout ça ko, parce que nit ku nekk, même si doo politicien, boo nekkee benn personne lambda nii sax, tu as ta famille, bëgg nga battre pour sa famille. Donc pour lii c'est alarmant en fait, situation bi c'est vraiment
Ngoné, loolu solution la, Ngoné?
Non, man je trouve que man personnellement foog naa wax naa ko fii, waxaat ko fii ne man pour man loolu du solution. Man xiifal gisuma ne c'est la solution. Peut-être que wax naa nag moom niveau bu mu toll, wala li ko metti wala li ko laal bu mu tàmbalee xiifal, moom kese moom moo ko mën a wax. Mais li ma la waxoon, man loolu lay waxaat. Quelqu'un qui a un combat, quelqu'un qui a des projets, te projet bi ay milliers de Sénégalais gëm ko. Mu jéggi Sénégal, jéggi frontière, dem diaspora, dem fenn, amul fenn fooy tuddee Ousmane Sonko te gisoo ku la ne bëgg naa ko wala gëm naa projet am. Noonu na am lu ko bañee nag, am ñoo xam boo tuddee Ousmane Sonko moom, mooy nga tudd mel na ne reyal nga leen seen doom. Loolu ku nekk ak li ngay jëg ci moom. Mais loolu mënoo ko am di xiifal, di feebar, sa ay partisans, sa ay sympathisants di am lu leen metti wala di am lu leen toog.
Te c'est des séquelles.
Booy def combat, il faut nga am benn force. Il faut nga am benn taxawaay boo xam da nga koy def. Leader politique dafay dëgër, quelle que soit la situation. Mais c'est xam nga du moom kese moo mës a def grève de la faim ci ku ñu jàpp. Peut-être am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi xiifal, mais amuñu dayo bu mu am pour nit ñi mën ci waxtaan wala nit ñi mën ci xam. Saa su nga gis ko am lu ko metti, gis nga sax ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy mettre fin à leur vie. Ñoom ñoo xam peut-être que niveau boobu ñu tolloon. Mais tey bu fekkee ne da nga ne yow président de la République nga bëgg a doon, am combat, am projet bu nit ñi gëm, ñenn ñi loo wax ñu ne projet bi moom la ñuy protéger. Donc man li ma koy conseil encore une fois, la ma la waxoon loolu lay wax. Na arrêté grève de la faim bi, taxaw dëggal boppam. Lii nar a ñëw moo gën a metti. Nous sommes à quelques mois des élections. Ñoom ñu ne moom la ñu jël comme candidat wam. On a besoin d'un candidat bien portant, candidat bu na taxaw wax ak askan wi, candidat bu xam jafe-jafe askan wi. Man daal pour man xiifal bi c'est pas la solution.
C'est pas la solution.
D'accord, bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci leneen.
Leneen lu ñuy jàll mooy.